Murid ndigal.
Muy ndigal.
Waaw.
Ndigal jëfe.
Waaw, boo ko jëfee wut kay mooy.
Momo, kàddu yi bi nga ko déggee Sëriñ Bass Abdou Khadre woto ko, yow loo yëg?
Da ngay comprendre ni rek ñoom kilifa yi am na loo xam ne comprendre nañ ko. Parce que mën nga sous-entendre ni kilifa moo toog ci ab chaîne de télévision.
Oui.
Mu ne man maa demoon Madiambal Diagne. Mu ne man maa dem ba Touba.
Sëñ Madiambal.
Waaw, sëñ Madiambal. Dem toog ak ki nga xam ne moom moo di le porte-parole.
Waaw.
Nee na moom mu wax le porte-parole ni ko kii di Ousmane Sonko. Nga xam ne génn nañ ci ay élection présidentielle. Mu génn ak 15 %, nekk troisième.
Oui.
Waaye de kii, bis bu Yàlla dogalee popularité am yokk ba mu àgg fenn ci politique bi, ñi muy njëkk a faagaagal këru kilifa diine ci lay bokk. Mais loolu tey, je sais pas ba mu ko waxee sëriñ bi lan la xalaat, ndax gëm na ko wala gëmu ko, ndax amul doute, ndax kilifa gu toll noonu déplacé wu ñëw ba si yow naan la moytul ñii dañoo doy waar.
Waaw.
Lan lay def ci sa xel?
Jógee Dakar ba Touba.
Ba Touba.
Ñëw woon pour ziar, mais dafa ñëwoon pour alerter.
Pour alerter. Man boo ko gëmul à 100 %, waaw, di nga ne ah, li muy wax moom lan moo waral mu war a wax loolu. Waaye xëy na question boobu ngay posé wu ëllëg ngay mën a am réponse par rapport ak yooyu la question. Man dama jàpp ne si biir waxam da nga ciy jàngatee ne ñoom ñu bëri dañoo yàgg di ñëw di leen wax lu amul. Ñu bëri dañoo yàgg a ñëw am xeetu version yu leen bëgg a gëmloo. Parce que lu ci bëri même par rapport ak bi réew mi di am yenn jaxasoo yi.
Oui.
Mais am na ñu doon def effort di fexe di jege sëriñ si ak ñi leen wër, di leen gëmloo ne kii mooy nitu fitna bi, moom mooy indi ay, moom mooy jéem a déstabiliser réew mi. Moom mooy tooñ, moom mooy def nangam ak nangam ak nangam.
Te mooy wax it gone yi génn leen.
Mooy mais loolu nekkoon situation bi. Mais tey xëy na kilifa gi moom mën naa toog fa mu toog. Lu ci bëri yoonam newu ci, ma nga nekk ca la mu war a nekk. Mais am na nit ñoo xam ne jaral na leen. Mais yow yéen a ngi fàttaliku meetingu Mbàkke bii.
Waaw.
Man bi ma toogee déglu nit mu toog def conférence de presse.
Kan la?
Damay fàtte turam bi.
Kan la ci ñoom?
Borom gaynde ga. Mu toog mu ne dañoo
Borom gaynde gi mooy kan?
Dañoo Ah.
Daal. Borom gaynde gi mooy kan?
Nu mu tudd? Damay fàtte tur bi, jàpp ma ko. Fii la nekk fii la nekk Touba.
Xëy na Pape Ousmane dina ko xam.
Mu ne dañoo ñëw fii ba ci jumaay kër jumaay Touba ji, taal fi puno. Nit a toog ci conférence de presse di ko wax. Maanaam boobu objectif yëpp lan la? Mooy fexe ba ñi nga xam ne ñoom ñooy këru tarixa yi, ki ñu leen présenté comme koo xamante ne dafa buggul tarixa, comme koo xamante ne nii bis bu fi amee gëdd wala bu jiitee réew mi tarixa dootu fi am baat. Mais il fallait que ñu présenter seen leader noonu, te politique noonu la yàgg a demee, mooy képp koy jàmmaarloo di nga fexe ba mettre ko en mal ak kilifa diine yi, fexe leen gëmloo ne voilà kii moom mooy créer déstabilisation. Maanaam loolu sax homme politique yi dañ ko defoon benn xeetu combat, mooy jiitu ko fa. Jéem a gëmloo nit ñi ne leen lii mooy situation bi, alors que loolu yëpp lu si bëri ay manipulation lay doon. Mais tey boo dégloo Serigne Bassirou Abdou Khadre na mu waxee, da ngay comprendre ni maanaam moom dafa tàmbalee démasquer ñu ci bëri ci politiciens yi, ci nu ñuy doxee. Mooy bu ñëwee toog mu ne ñii dañuy ñëw wax la lii tey, bu subaa ñu ñëwaat wax la lële. Da ngay am problème pour comprendre.
Oui.
Il faut que ñu xool, c'est-à-dire kan moo constant ak kan moo constant wul. Mais am na si koo xamante ne ba mu fiy ñëw daaw jéeg daf la ne Macky Sall baaxul. Ren jii bu ñëwee daf naan la régime bi baaxul, te pare na pour joxante ak Macky Sall loxo, pare na moom pour ànd ak Macky Sall au sein d'une coalition, pare na pour ànd ak Macky Sall. Soo gisee tey cette photo de cette opposition là, mais ñan la, ñan ak ñan la? Ñi doon xeex Macky Sall ñoo ànd ak Pape Malick Ndour, joxante ak moom loxo, ne ko kaa ñu xeex ñoom régime mu Bassirou Diomaye Faye ak Ousmane Sonko. Donc pour man loolu bu amee benn moment, il faut que nit ñi am benn conscience, te loolu si askan wi yëpp la. Mooy ñu comprendre ne ñii dañuy foowee réew mi, te ma jàpp ne loolu benn pas bu am solo la. Léegi nag, diggante Ousmane Sonko ak Touba.
Waaw.
Mais record sur le plan national, Ousmane Sonko dëkkul Touba.
muy diggante
Record bi Pastef def sur le plan national, c'est à Touba. Pour man loolu rek lu ma jàngat.
Mais lan moo waral loolu ak ni leen diaboliser ci kanamu xalif bi, diaboliser leen ko ci porte-parole, diaboliser ko également tam ci ñi nga xam ne ñoom ñooy dëkkee fii ci Touba?
Yàlla Loolu Yàlla rek ko xam. Mooy fi nga gën a def effort u jaxase ak ñooñu. Effort yi nga, mais c'est comme Yàlla moo lay am message bu mu lay envoyé.
Te fii dañ fee teel a gagné, ñun dañu teel a jubilé Touba.
Moom laa lay wax nii.
Li Cheikh Thioro di joxe résultat yi.
Effort bi nga def Dafa bañ kilifa diine yi.
Waaw.
Bëgguñu tarixa, ñoom ay nangam lañu wax li nga wax noonu yëpp. Territoire u Sénégal, Ousmane Sonko dëkk Ziguinchor, Touba.
Waaw.
Record bi Bassirou Diomaye Faye am ci élection présidentielle yi moo gën a mag, am écart bu mag par rapport ak yeneen dëkkuwaay ci biir réew mi. Record bi mu am bi gën a mag fii ci Touba la ko amee. Te Touba googu nga doon wër naan leen kii kat dafa bañ kilifa yi, dafa def nangam, dafa def nangam. Pour man loolu rek, mais le pire mooy ki defoon loolu yëpp, pexe yooyu yëpp mu échoué, dafay continuer di gëm ne moom war na mën a continuer ci ay pexe. Pour man intelligence, tuuti intelligence dafay waral nit bu defee dara mu échoué, mu toog xalaat ne wax dëgg Yàlla nag tant naa lii waaye lii doxul. Mais nañ ma baal ci terme bi, nit ku idiot rek mooy def yenn yi nga échoué si, nga continuer di gëm ne yow war nga mën a continuer di def ay manipulation ngir yàqal ay nit. Am na kàddu yoo xam ne ba léegi da nga koy dégg.
Waaw.
Élection présidentielle. Déggoo ñoom da ñu ngi campagne waaye demuñu si kër kilifa diine yi.
Waaw, wax nañ ko, am na ku wax sax naan na ñëw ci kër gi ma nekkoon, waaye bu Bu ñëw na tëb kilifa gi.
Ñëwu fii tëb kilifa gi. Yooyu la ñuy wax. Waaw.
Waaye bu résultat yaa ca ngoon.
Bu résultat ci ngoon lu xew?
Ñoo gagné. Alioune Sall bàyyi na itam de.
Non mais Alioune, wax dëgg Yàlla tooñ nañ ko ba ca kanamu Yàlla.
Waaw.
Mais moom balaa nga def ci Aliou.
Waaw.
Gis nga diggante Ousmane Sonko ak Touba.
Waaw.
Xam nga ñu bëri mais li nu mënee nekk koo xamante ne peut-être base naturelle am mi ngi ba Ziguinchor wala Bignona, naka la mënee amee ay score fleuve à Touba? Macky Sall ñàkkul def dara de. Autoroute Ila Touba bi moom la. Hôpital bële moom la def na de. Mais problème bi mooy.
Mais perte na tamit de.
Bu baax.
Yaa ngi fàttali Mamadou Matar Sarr bu muy joxee résultat yi di wax awal lii bari na.
Non, perte tuwul, dafa perte ba nërmeelu. Mais li ko man explication bi may jàpp.
Waaw.
Mooy ne Ousmane Sonko dafa incarné dëgg-dëgg taalibe Serigne Touba. Disciple de Serigne Touba ci résistance. Ci xam nga wax nañ la fi xeex na fi ñu bëri ah.
Oui.
Mais ñoo ñëpp dañoo rëpp. Vite fait ñu rëpp. Karim Wade, Khalifa Sall ak ñeneen ñi, képp ku Macky Sall ma, c'est normal, état bu dalee sa kaw noonu la mën a dem. Mais waa ji état dafa dal ci kawam mu ne sëmm taxaw.
Dem na ba ñuy wax naan kenn du xeex ak état, ndax dafa bari doole.
Sa raak ak état jusqu'au bout, c'est-à-dire nullement flanché, taxaw ne ko gatsa gatsa lañ jëm. Saa loolu fit la. Cette capacité de résistance, force résilience bi nga xamante ne moom la àndal, pour man loolu Sénégal ku ko am dañ naan lii source d'inspiration bi Serigne Touba. Bañkat.
Ah mais dagguma la Mais ci loolu, est-ce que du bañ gi nga wax, xam nga yaa ngi koy fàttali comme dafa baax ñuy rafraîchir un peu les mémoires, bañ googu, est-ce que du bañ googu la Barthélémy Dias bañ, ànd ko ak Thierno Bocoum, ànd ko ak Pape Malick Ndour ak ñeneen ñi mu àndal, bay photo wu di retaan di wane ne opposition bu bees mu ngi ñëw daal ci seen kaw?
Bañ dafa am fit ci bañ. Kon ñoom seen bot bañ ci photo wu la yem, mais moom dafa jiit team état bi ne ko gatsa gatsa lañ jëm.
Ñoom est-ce que jëmuñu ci loolu?
Ah, nañ ci yegg si parce que gisagoo leen ci mbedd bi de, ay photo ngay may waxee.
Waaw.
Gisagoo leen ci mbedd bi. Gisagoo leen ci lenn loo xamante ay selfie Nga may wax ay selfie la ñuy waajal.
Nee nañu am na lu ñuy waajal. Waaw.
Waaw, force de résistance loolu selfie.
Waaw.